Tak ci seen télévision Futurs Médias. Képp koo xam ne amati nga marchandise booy jaay, moo xam oto la, kër, terrain, boutique prêt-à-porter wala nga dajji conteneur, ñëwal teg ko ci table ji, ñu jaayal la ko ci nu mu gën a gaawee.
Soyez visible sur la TFM grâce à Table Ya Ngoné.
Yow mi nga xam ne yaay seetaan tendance wala fashion, seetaan la sa émission Table Yaa Ngoné, ñu won la fi ngay jaar ba am des produits et des services de qualité à moindre coût. Kon seen émission Table Yaa Ngoné, teewlu leen ko les lundis à 22h, les mercredis à 15h, les jeudis à 10h et les dimanches à 15h30. Ngeen ànd ci nag ak ki nga xam ne mooy expert.
C'est moi, Horatio, l'expert qui expertise l'expertise des experts.
Mbokku téléspectateurs yi safoo seen émission Table Yaa Ngoné ci seen télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu ñëpp fépp fu munti toog dañu seetaan, di leen wax ne Table Yaa Ngoné moo dellu si waat di émission bi nga xam ne moo dindi seen njàkkare ci wàllu njënd ak wàllu jaay. Ba tey nag ma leen di wax ak ne balaa maa door, li ma sol ci kaw ba suuf Eva Shop la, ñu nekk fee ci Liberté 3 ak Fass Payotte. Coiffure bi nag waa salon Degen Chimère ñoo fa jaar, nekk fële ca Point E, di defar ay perruques yoo xam ne macha Allah. Ma am mbégte nag ànd ci ak ki nga xam ne rek moo di sama expert di Horatio Ndiaye. Kon nag sama gars yi, damay naan tey table ji Horatio, tey table ji nu muy demee?
Waaw, table ji ñi ngi nuyu Sonia, ñi nuy seetaan, di leen respecté bu baax a baax, ndax seetaan dafa metti, rawatina ngay seetaan loo xamante ne bi tout le temps yaa ngi bind ay numéro, xëy na sax concentration bi demee noonu. Mais di leen wax ne Table Ya Ngoné bu xasee ba commencé, gis naa ñoo xam ne dañuy supprimer seen répertoire téléphonique pour mën di jël numéro yi leen di jox, parce que njëriñ kese la. Émission boo koy seetaan da nga war a yor sa bic, teg sa feuille, di bind numéro yi, parce que chaque jour nga gis lu am njëriñ. Di remercier aussi ñiy seetaan ba tey, di gërëm tamit ki nga xam ne moom moo ma solal chemise bu rafet bi, ñu naan ko Sène Couture, nekk Malika, muy Moussa Sène. Ma koy gërëm, moo ñëw ñëw bu rafet bi. Boo xoolee xam ne ni muy ñëwee ak yenn gars yi ñëwee bokkul.
Kon nag sama gars yi, lu nekk fii ngeen koy gisee ci Table Yaa Ngoné. Ma leen di wax rek comme ni ko Horatio waxee, jël leen seen i téléphone, jël seen i numéro, ndax nag soxlaatul ngay jël sa taxi di wër lu baax fan la nekk. Table Yaa Ngoné moo la koy wax. Lendemain ba nga wër ndànk ñëw ba ci boutique bi nga bëgg a jënd li nga war a jënd. Xam naa nag sama yaay buur géwél moom, yaayu Khady Diop moom mi ngi ci fi mu ne nii, armé na téléphone am di wax Horatio. Kon tey fan la ñu war a jaar sax pour njëkkee pour table?
Da ngay xaar tuuti ma xool. Ji fii jaa fa jëf nañ jaar.
Kon jëf bi fii la. Sama gars yi, nañ leen dem table ji, ah lépp a ngi ci. Mbokk yi, table jaa ngi fii ci Pikine Icotaf, angle Sëñ Mansour. Ñu ñëw nag seet si ki nga xam ne rek ñu ngi koy dégg ci yu baax, muy Lay Création. Ñu ñëw di xool moom lan la ñuy tegal ci table ji, mu doon loo xam ne nag lu am solo la, ndax table ji lu baax moo ko tax a jóg. Nee naa leen nag bu leen fàtte, à chaque fois dama ciy ànd ak ki nga xam ne rek mooy sama expert.
Voilà Sonia, di wax ñi seetaan aussi ne leen ñi ngeen nuyu bu baax a baax, mais dama kontaan boo gisee ni ma nekkee de bonne humeur sax, dama kontaan ci ñëw Pikine, parce que Pikine képp kuy wax lu sañse bu rafet da nga naan Pikine, képp kuy wax milieu bu rafet Pikine ngay wax, képp koo xam ne tailleur nga ñëw lu baax it Pikine la ñuy wax. Kon moo tax vraiment ma kontaan ci ñëw Pikine tey seet si Lay Création.
Kon nag dégg ngeen sama expert ni mu taggee Pikine. Kon nag doomu Pikine la ñu seet si muy Lay Création, ñuy xool ñoom lan la ñuy teg ci table ji. Let's go laa leen di wax. Salaamaaleykum. Laay, ñu ngi lay nuyu di la wax ne Table Yaa Ngoné moo la seet si woon. Ngay doomu Pikine, ñu lay dégg rek ci lu rafet loo xam ne tey jii macha Allah xale Pikine yëpp a ngi koy coow. Ñu ñëwoon xool si yow lan nga ñuy tegal ci table ji.
Waaw, salaamaaleykum. Ginnaaw bu ma nuyoo yéen waa TFM, kontaan naa seen présence fii, parce que boobu ba léegi ñu ngi leen di dégg, loolu waraloon ma woolu leen tey sunu modèle yi ñuy ñëw fii pour tegaleen ko ci table bi. Waaw, ñun dañuy ñëw simple, dañuy ñëw daamina, dañuy ñëw gros fil, en même temps dañuy perlé nga comme perlé kat yi li ñuy liggéey nii. En même temps lépp la ñuy liggéey, dañuy ñëw ñëw góor, dañuy ñëw ñëw jigéen. Lépp lu ngeen soxla ci ñaw rek, bu ngeen ñëwee fii ci Lay Création ñu ñawal leen ko.
Kon daal tey ci wàllu sañse, wàllu taar, loo xam ne rek lu rafet la, moom nga fas yéene teg ci suñu table maam ji di Table Yaa Ngoné. Dama fekk fi nag yoo xam ne yu nice la, te xam naa ne am na yoo denc ci biir.
Waaw, ñun affaire dañuy jéem rek. Ñu ngi si suñuy wetu client di xool lu ñu bëgg rek ñu defal leen loolu, parce que ñun nekkuñu fi, clientèle yi daal lañ fi nekkal. Waaw, su ngeen ñëwee comme ñëw ngeen tey nag, di ngeen gis li ñuy liggéey fii, waaw.
Kon nag laay, li ma lay wax rek mooy ñun ñu ngi sa ginnaaw, ndax lu rafet moo ñu tax a jóg. Di wax rek sama expert mi ngi ci yére bi, yére bi sax macha Allah dafa rafet. Kon laay, ñu ngi sa ginnaaw ci li ngay teg ci table.
Comme gis nga bu demee comme modèle yi, ci brodé coton bi la ak gagnila bi. Kii dañ koy patché parce que kii taille basse la. Yaa ngi gis maa ngi def fii gagnila bu gris, def ci taille basse bu rouge, def ci kii bu rouge, du moins brodé bu rouge. Kii taille basse gros fil la, ñu ngi ko ñawal deux volants, ñaw ko gros fil, def ci per cristal yi nga woon nii.
Mu nekk en même temps jupe sër, mu nekk manche Lady Gaga bi.
Bii daal mooy vert orange bi nga xam ne rek moo xew ci jamono.
Waaw, gis nga kii pour été bi la quoi, pour suma client yi. Gis nga kii taille basse la, gagnila bu orange la. En même temps maa ngi ko ñëw fil gros fil marron tabac bi, ñu perlé ko. Kii c'était pour samay clientèle la. Fi mu toll nii yaa ngi gis nii dañ ko ñëw lépp sër bi, en plus sër bi ñëw ko ba mu fees, taille basse bi aussi.
Jël sa temps daal.
Waaw, gis nga maa ngi nii, maanaam sama temps lépp daal si ñaw bi laa ko def daal. Gis nga dentelle yi sax am na yeneen modèle yoo xamante ni comme suma clientèle yi nekk France, dafa am yu ma si yónnee semaine bi ñu génn, mais dentelle bi dama koy jël boole kook soie bi, pakistanais dënn bi. Am na yoo xam ne dentelle bi dama koy jël en même temps boole kook gagnila bi, ñaw ko si kaw pakistanais bi. Am na yoo xam ne gros fil lañ koy ñaw. Nga kii dentelle bi maa ngi ko booleeg soie bu rose fissa def mauve. Xam nga kii couleur été la te day neex. Kee benn artiste lañ koy ñawal quoi. Xëy na nag comme fi mu toll nii dafa pare ñaw bi di ko def ay finition. Fi mu toll nii mi ngi si dugal per cristal yi la ciy def na le. Su paree après ñu jël lépp lépp lu ci war a dem daal. Fi mu toll nii dañ ko si def parce que tamit liggéey, comme li ma la wax rek, dañ ko war a teg si yoon. Su borom ñëwee kontaan ne ah man mi kat dootul xoolati daal maanaam xaalis bi mu def si ñaw bi, mais mi ngi xool valeur ñawam bi ñaw bi am. Taille basse bi ami sol kii gañilaa la, ma ñëwal ko ko bijoutier ak jupe sër, ñu ñaw ko fil ngalam bi, mooy bi mu sol ni quoi. Kii aussi te ni été la, neex na si été, gis nga, te neex na si tàngaay bi aussi. Gis nga comme Racky Diagne mi ngi sol taille basse ak jupe sër, mi ngi gis nga li ngay xool ni yaa ngi xool jupe sër bi si suuf, ñu ngi ko perlé dawal ko gañilaa bu mauve la, bu somo du moins, ma ñëw ko fil bu mauve. Lii sër bi la nii, li ngay gis nii yëpp sër bi la. Gis nga taille basse bi, suufu taille basse bi, gis nga kanamu taille basse bi, maas yi aussi. Kii aussi lu neex la si tàngaay bi, taille basse bu simple la, gis nga maas yi.
Manche yi dafa rafet, dañ ko dagg-dagg bu nice.
Même ginnaaw sër bi aussi, wan ko ginnaaw sër bi mu xool, gis nga sër bi aussi dañu ñëw.
Maanaam yow daal ay design nga génne fi mu ne nii.
Waaw, gis nga nii daal laa bëgg a defanteeg xale yi.
Laay man damaa tay ci yow laay, li ngay ñëw nice na.
Waaw, mais bëgg ngeen kontaan rek. Bon, soo xoolee yaa ngi gis fii ami mi ngi def taille basse Getzner bu weex, ñu defal ko ci filu ngalam, moom it ñëw ko gros fil def ci per cristal bu sew bi. Xam nga lii dafa neex si tàngaay bi. En même temps comme ñun dañ fi nekk di ñaw ñaw cérémonie. Soo xoolee gis nga comme taille basse bii nii, xam nga kii boo xëyee sol ko da ngay am lu bari. Su fekkee ne comme cérémonie nga am muy tudd, heure tudd bi nga ñëw def sa taille basse bi da ngay am lu bari.
Dafa habillé.
Voilà, mi ngi nii, gis nga ko, kii ñu ngi ko def volant mondial. Kii dama ko coupe double mondial, tegale volant bi quoi. Sër bi ñu def ko jupe sër, gis nga sër bi moom it dañ ko ñëw ba mu fees, mu ñëw rek def manche golf bi quoi. Voilà. Lii dañ lay expliquer ne comme quoi que dañ lay ñëwal sa alaaji. Dañuy ñëw comme li ma la wax si départ, dañuy ñëw yëre góor di ñëw yëre jigéen, dañuy ñëw yëre xale di ñëw yëre mag. Fii daal ku fi ñëw di nga fi gis sa bopp. Ba tax na moo waral ñu présenté leen modèle bi Ahmed sol ak bi Racky sol. Soo xoolee Racky Diagne mi ngi sol fii Getzner bu noir, ñu ñëw ko multicolore def ko couleur été. Ahmed soo xoolee mooy mi ngi sol Getzner bu weex, ñu ñëw ko baat fil bouton, ñëw ko ñëw bu simple. Xam nga kii dafa neex sañse, kii boo ànd ak sa alaaji ànd ak moom da ngay def lu bari.
Da ngay sañse.
Waaw, mi ngi nii, noonu lañ ko bëggee quoi.
Bii daal mooy couple bi.
Waaw, bii mooy couple bi. Donc ma leen di fàttalee ba léegi sunuy adresse, ñi ngi nekk Pikine Icotaf, angle Serigne Mansour Sy, cité 3, cité Serigne Mansour Sy. Boo ñu bëggee woo, mun nga woote si 77 510 03 52, wala nga woote si 77 067 92 54, wala nga woote si fixe atelier bi, mi ngi nekk 33 854 88 40, wala nga woote si expresso bi 70 883 883 56 16. Su la neexee aussi mën nga ñëw xool si site internet bi. Suñu site internet mi ngi nekk Laye Création espace Diop. Su la neexee aussi ñoo ngi si Facebook bi. En plus surtout Facebook bi ñu ngi si am suñuy modèle création yu bees yoo xam ne suñuy modèle, suñuy propre modèle.
Dama lay rek bégal di la laaj yow kan nga ciy boole.
Waaw, de premièrement bi may wax Soña, man maa ngi gërëm suma yaay. Soña, maa ngi gërëm suma yaay. Soña, maa ngi gërëm sama yaay.
Ba trois fois.
Li am ni yëpp ginnaaw yàlla suma yaay la. Su ma gërëmee suma yaay nag dama si teg suma staff. Suma staff mooy ñi nekk suma ginnaaw di ma xelal, laay defeel nii, laay waxeel nii, laay taxaweel nii. Su ma naree dugg si loo xamante ni sax du yoon, ñoom ñoo may woo tegaat ma si yoon. En plus samay employé moom dama leen di beral nuyoo, ñoom ñëpp du ma lim, ku lim juum.
Parce que dama nekkandoo ak ñoom fii, ñuy xool lu nice, ñu bokk ñun ñëpp di ko defandoo. Ànduñoo ak man ngir xaalis parce que amu fi, ànduñoo ak man ngir di ma jay. Dama bokkandoo ak ñoom di liggéey ak ñoom, dañuy xëy heure di wàcc heure. Liggéey jàmbur du fi tardé. Soo xoolee comme ñaw yi nii, yaa ngi gis dañuy ñëw ba mu pare, paqueté, woo clientèle bi ne ko sa ñaw pare na. Parce que ñun fii dañuy liggéey en ordre. Ni ñuy liggéeyee mooy soo ñëwee, ami nga fi fekk comme secrétaire. Boo ñëwee, même boo fekkee laay bouger wala mu dem voyage sax, ami mi ngi fi. Soo ñëwee dina waxtaan ak yow, accueillir la comme ni mu la war a accueillir. Ngeen waxtaan ba déggoo si kàddu, mu enregistré li mu lay enregistré, parce que dañoo am suñuy facture. Facture bi clientèle bi day am benn, ñun ñu am benn.
Bon, comme déjà defe naa ne def nañ visite guidée, gis ngeen bagage yi fi nekk. Je dirais que Laye, il est très jeune mais il est très ambitieux. Man je dirais même que Laye ay création am ak ay idéem dépassé na continent Afrique. Kii dafay viser international. Boo xoolee ni muy waxee, da koy déglu nit buy wax. Déjà banlieue la nekk, parce que ñu bari dañoo yaakaar ne banlieue boo fi nekkee mënuloo def qualité, noonu lañ gën a yaakaar. Mais ku xool Laye xam ne li muy def c'est de l'excellente qualité. Bu ngeen dégloo dialogue bi muy def, ngeen xam ne li muy wax xam na ko, parce que am na ñoo xam ne dañuy ñëw ubbi atelier tailleur, jël ay boy yu am xam-xam teg leen ci ginnaaw, ñoom taxaw ci kanam di wax di dogal, te mënuñu sax dagg, mënuñoo dagg, mënuñoo mesurer, mënuñu sax jël mètre, xamuñu centimètre nan ak nan la. Mais Laye boo xoolee xam ne dafa jàng métier ba mokkal ko. Déjà nag li may wax mooy audace bi mu am, parce que couleur yi muy jël di ko boole ak fii li muy utiliser ak machine yi muy ñawee, c'est pas n'importe quelle machine. Defe naa ne professionnel yi ngi may seetaan duñu ma démentir. Beneen bi mooy Table Yaa Ngoné nekkul n'importe qui moo si jàll. Gis naa ay ñoo xam ne ni dañuy jaay ay produits, mais comme bu ñu gisee contrôleur des prix, parce que gis naa ko contrôleur des prix bu ñu ko gisee wala service d'hygiène, dañuy tëj seen buntu laqatu ba ñu dem ñu doog a génn. Am ñoo xam bu ñu gisee Table Yaa Ngoné di ñëw dañuy tëj seen boutique laqatu parce que yoruñu qualité. Mais kii qualité la yor, moo tax bi ko Table Yaa Ngoné rombe daf ñoo dàq ji ba daf ñu ne ñu carrément ñëw leen ngeen filmer sama place, ngeen xool ba xam am naa qualité. Kon Laye, mention extraordinaire, c'est formidable, c'est formidable, c'est formidable.
Siri Mati Fall yow laay wayal yegsil cey lii gis-gis mbax mbax gis-gis mbax mbax gis-gis Papa Jey ku jekk la jege Papis London ñëwal yëngu Siri Mati Fall la si gaay sa yaay bàyyi Murtala ak PRS.
Wuyaay tos ba mu yegg see la xel yi dal. Tos ba mu yegg see la xel yi dal.
Siri jege ma ma wax la ndaxam nga xam bëgg am moo taxoon ma dem mbaa toogoon nga di ma muñal gàttaloon nga sa tànk te yëpp xam nga namm naa la Siri koko namm naa la soo xamoon ni ma la nammee ey kaa ñu doxantu ji taalibe sëñ Mansour Ndiaye la taalibe sëñ Fallou bii namm na bii bii bëgg na bii Samba kenn Siri aji bii namm na bii
Tos ba nga yegg see la xel yi dal. Bilaay ba nga yegg see la xel yi dal.
ndongo la Siri Yaasin la moo seex kenn mooy Siri Ndey Faatu Asu Mbay xam nga dinaa la jiin yéen ko dëkkal yéen ko muñal yéen ko sëyal Ousseyn Ndiaye Papure taalibe sëñ Ousmane la ak Alil bii namm na bii bii bëgg na bii bii namm na bii bëgg na bii bii namm na bii bii bëgg na bii bii bañul bii bëgg na bii bëgg na bii yow Abdou Fall yaay Siri Mari Fall Siri aji borom Kaolack faw ma jiin la waay xam nga dinaa la way Abdou namm na bii Abdou bëgg na bii bañul bii bëgg na bee bii namm na bii bii bañul bii bii bëgg na bii gis na bii bëgg na bii doxal cay yaay ah bii namm na bii bii bëgg na bii bii namm na bii bëgg na bii bëgg na bii bii namm na bii bii bañul bii bii bëgg na bële sopp na bii nopp na bii.
Na mun a cub jiir mbaa cub bulet. Bilaay na mu tal cu ray te lawal xolal.
Salaamaaleykum, ñun ñooy fëgg waa Table Yaa Ngoné ñoo dellu si.
Kumba, ñu lay nuyu. Waa Kumba, yow namm nañ la di yànj nga di.
Sonia, maa leen raw, nu ngeen def?
Ñi ngi sant. Gis nga de, xoola, man dama doon romb table ji ñëwut luñ ci teg, waaye dañoo ñëw ba ci tableau bi bi nga xam ne rek moo nekk ci stade bi. Horatio dégg mu gis dynamique massage, nee na moom dootul dem parce que tànk yi la fa nekkoon dafa dellu soit te dafa bëgg ko dindi. Loolu lu sa xalaat, Kumba?
Dëgg la, xanaa kontaan si seet siwaat bi ngeen ñu seet siwaat. Horatio, wax dëgg Yàlla, moom dafa doonoon suñu cobaye un peu spécial, ñu kontaanoon ci liñ ko defaroon trop. Comme que tey jii nii la ko doxalaatee, wàllu dal tànk yi, Sonia.
Tànk yi mënul dox, neen li ci nekk dellu siwaat dafa diis. Kon nag li ñuy wax rek te dynamique massage moo koy dindi. Table ji nag moo ko waral, ndax luñ ci teg la ñuy wut. Ñu ñëw rek xoolaat lan ngay teg ci table ji ak lan nga ñuy defal ci lii nga xam ne mooy Horatio, tànk yi muy raam, lu ciy pexe.
Na fexee jóg nag te xamante tànk yi dinañ ko defaraat nag. Horatio, yegg si nga fii daal. Comme que ni ngeen ko gisee nii, te dynamique massage, képp ku ñëw dina fi dellu siwaat parce que yu baax yi ñuy def rek la. Keroog bi ngeen ko gisee ñu defaral ko ay soins, bi mu fi jógee kontaan na trop. Ni mu ko waxee, lam 40 kilos yi mu fi bàyyi mu ngi si mbalit ba tege ba léegi mënaguñ koo tuur ndax oto bi àttanagu ko. Mu ngi noonu fi mu nekk ni. Comme que yegg si na, dinañ ko defaraatal kanamam, defaraatal ko tànkam. Comme niñ leen ko proposé woon la dernière fois, ba tey it li ñuy proposé suñu client ak client yi ak cliente yi mu ngi nii. Xamaam yi ñu ngi fi, jacuzzi baa ngi fi bu ànd ak hydromassage bi, sauna baa ngi fi, massage yi ñu ngi fi, pédicure, gommage du corps. Option bi nga xamante ni tamit ñu ngi ko doon proposé suñu clients yi mooy quatre séances yi boo xam ne boo ko defee en entier ñu offrir la benn séance. Boobu ba léegi mu ngi fi am. En même temps succursale bi ñu am à Bamako aussi mu ngi fa tamit di xaar cliente yi ba ak clients yi nga xam ne dañuy jóge fii dem foofu bëgg a def ay soins aussi.
Donc mën nañ jàpp ne promo bi c'est toujours en cours.
Waaw, ba léegi mu ngi nekk en cours parce que duñ ko fi dindi sax, parce que clients yi, ñun suñu clients yi, wax dëgg Yàlla dañuy taamu, te comme que da nga am ay clients yu la taamu, loo leen xas ci commencé di leen defal si lu baax, da ngeen koy maintenir.
Di wax rek ne dynamique massage lii moo ko tax a jóg ci lu baax. Kon nag dañuy xool Kumba tey lan lay teg ci table ji. Acca mbër, kon bis bi nooy la ñu wax.
Waaw, bés bi la ñu
Gis nga de, ñu lay bàyyi rek. Moom bi mu duggee ci sauna bi, gis nañ yaram bi ni mu def, waaye ndox la njëkk laaj.
Waaw, parce que sauna boo ci génnee da ngay mar. Moom boobu ba léegi mu ngi naan man lu mu mësul gis laa gis tey. Def na ci biir 2 heures de temps. Man mësuma gis nit mu dugg ci sauna def si lu mot une heure de temps. Moo tax tey li mu ñaq mu ngi ne tey, xool fee yëpp mu ngi commencé di wal, dafa wal sax, ndox bi dafa wal di génn. Li mu ñaq bëri na trop. Moo tax ma ni sauna, gis ngeen li muy def si nit. Ñi nga xam ne am nañu problème mu surpoids, am amee tension, problème mu arthrose, problème mu diabète, ñi nga xam ne ñu ngi leen di conseiller toujours ñu war a def sport, mënuñu def sport, sauna mu ngi nii, lii lay def.
Donc kon lii c'est recommandé pour les lutteurs, hein, pour ñu ñëw fi def lii ndax day baax ci ñoom.
Man kay bàyyi naa la nga poser ko sa bopp question bi.
Kon champion, li ñuy def rek mooy dañ lay nuyu di la laaj bi nga duggee ci sauna bi lan nga sentir.
Non, ba mu si duggee moom dama sentir oyof. De un, pores yi ibbeeku na, sentir tamit oyof te bu baax ba pare. Lii dafa baax quoi, surtout si côté cholestérol beeg graisse beeg affaire yooyu yëpp. Nice quoi, baax na trop.
Gommage du corps bi, niñ leen ko waxee mooy ni ngeen ko gisee. Boo xoolee bu baax da ngay gis tilim bi ni muy waddee ci drap bi. Bu nekkee am nga seetlu bu baax, boo xoolee da nga gis ne drap yi dañu weex. Xoolal tilim bi ni muy waddee. En même temps aussi pores yi bu mu ubbeekoo da ngay gis yaram bi dafa commencé di leer, parce que bu ñu ko defalee gommage bi, impureté peau grasse yi ne ci yaram bi yëpp, tilim bi yëpp dafay wadd. Moo tax tilim baa ngi nii di wadd nii ngeen di gis nii. Gommage du corps dafa baax ci yaram. Lépp la nga xamante ne da nga ko def mu am vapeur, boo ci jógee da nga war a def sa gommage du corps. Mooy permettre saa boo génnee, buñ la boo maquillé wu mu nekk jigéen, sa poudre dafay rafet. Boo bu nekkee góor, boo sangoo ba set, bu jarul ngay diwu, jarul ngay def dara, sa yaram bi dafa fu nit bu la toll day xool ne am na changement. Ni ngeen gisee suñu sportif bi, ñu ngi koy defal massage. Massage nag dafa bari façon. Ñoom en général massage tonifiant la ñu ëpp lu ñu leen di defaral. Moom mi mag la, mais tout le temps mu ngi fiy ñëw di defar yaramam. Day defar tout le temps yaramam, tous les 15 jours mu ngi fiy ñëw, ñu ngi koy defal xamam, defal ko gommage du corps, mu soog di def massage am. Tout le temps da koy def, dafa baax si moom parce que moom dafa amee tension te mënul def sport. Comme que mënul def sport, xamam bi mu ngi koy dimbali si loolu lu bari.
Maman, ñu ngi lay nuyu di la laaj bi nga génnee fii lan nga sentir ak ba nga fa nekkee.
Waaye xale bi yal na leen Yàlla may jàmm te may ko Kumba Sall mi yor lii, ndax man day feebaroon naa, dama daan def bu fajaree ma jël sees di ci julli baa ma toog ci diggalal bay julli, waaye ba ma ñamee fii ba léegi damay def lu ma neex, macha Allah. Ba pare damaa rajeunir encore.
Fii ne boo ma xoolee sax xam ne 18 ans nga may teg.
Kon Kumba, Dynamique Massage daal dama naan jàmm rek, ndax gis nga man nag li ma gën a neex sax mooy musique bi nga xam ne rek mi ngi génn nànk ci suuf ak xet gu neex bi nga xam ne rek mi ngi fi fii daal, jàmm rek.
Sonia, musicothérapie bi ngay dégg noonu di ko laajte, moom dafay relaxer client yi. Cabine yëpp dañ ko am. En même temps cabine yi yëpp c'est un peu spécial, cabine bu nekk ak décor boppam la. Mais cabine yi boo gisee ñoom ñëpp dañ ne dafa am ay clim. En même temps aussi jacuzzi bi, mouvement bi muy def nii dafa ànd ak hydromassage, moom moo tax muy def nii mu ay mouvement, day maase waale, waaw, day maase waale ki nekk si biir, en même temps di ko relaxer waale.
Day maase en même temps ki nekk ci biir. Kon la ñuy demaat fi mu ne ni?
Pédicure xanaa ñu dem woon leen kii suñu cobaye bi nga xamante ni moom dañ ko jëloon rek mu siisu ñëwaat, ñu moom ne far force du day dellu si dynamique massage.
Ndax gis nañ ne tey moom jaabantewul sax, ndax nee na tànk yee bañ, tànk defaluñ ko pédicure du dem.
Moom ba mu ñëwee ba léegi dafa siisu rek, mu ngi si paan boobu, maanaam ànd ak aussi ba léegi hydromassage bi ñuy defaree manucure, moom mu ngi foofu daal toog daal.
Kon nañ dem fekk ki nga xam ne rek moo di Horatio, muy suñuy cobaye spécial bi nga xam ne tey jii moom moo tax sax ñu dellusiwaat pour Dynamique Massage am lu mu teg ci table ji.
Bon, d'abord, Dynamique Massage est une référence dans le domaine du massage au Sénégal, en Afrique et dans le monde en général. D'abord pour la qualité de leurs produits, l'accueil chaleureux réservé aux clients et surtout le professionnalisme de ceux qui travaillent dans Dynamique Massage. Toujours au service du client. Parce que déjà keroog la dernière fois maa ngi wax naan j'ai perdu plus de 40 kilos. Boo gisee tey ma jaaraat fii, c'est parce que tout simplement lii dafa bokk ci bien-être. Ça fait partie du contexte de diminuer son poids. Parce que vous voyez, même comme les lutteurs, vous avez vu tout à l'heure Bismi Ndoye qui est un grand champion, mais il y a d'autres champions yoo xamante ne bi dañuy am xaalis ci làmb ji, leen li ñu lekk ko, leen li ñu def ko ci gàllaaj, mais li ci des au lieu ñu xalaat ci seen wér-gi-yaram, parce que mbër nag bu la ci kenn nax, mën nga am doole tey, ëllëg nga ñàkk ko. Mbër yu baree baree ngi fii naan dañuy dem États-Unis, dañuy dem Angleterre, demuñu fenn, fii la ñuy ñëw. Fii la ñuy ñëw, ñu jàpp seen yaram yi, bomb leen, jonju leen, maase leen, ba bu ñu ñëwee da nga naan mbër mi dafa demoon États-Unis. Man mbër yu bëree ngi fi, du ma tudd turu kenn nag, mais xam nañ, xam naa du États-Unis, demuñu fenn, fii lañ ñëwoon. Mbër yu bare ngi ne ñu naan la ay sëriñam mi ngi ci bërëb sàngam, bërëb sàngam, du fenn. Lii may wax, mbër mu ci wedd li may wax, jëlal sama numéro woo ma, maa la gis. Am na mbër yoo xam ne xam nañ, xam naa États-Unis seen tànk mosu faa tege. Fii la ñuy ñëw Dynamique Massage. Fii boo fi génnee da ngay mel ne ku génn États-Unis. Te balaa ngeen cee xam dara, mbër mu fi ñëw ba génn, bis bu ñëwee stade dee leen xool yaram bi rek, day melax melax yi di nes nes yi. C'est l'avis de l'expert qui expertise l'expertise des experts.
Ko ñu bàyyi la nga joxe numéro téléphone yi, fàttali adresse yi pour ñi nga xam ne rek ñu ngi ñu dab di ñu seetaan.
Ok Sona, Institut de beauté dynamique massage mu ngi nekk juste en face stade Ngor bi, 500 mètres à l'intérieur. Suñu numéro téléphone di 33 868 37 58. Am nañ aussi ay Orange 77 207 66 58, 77 207 66 58, 77 aussi 955 41 42, 77 955 41 42. Am nañ aussi beneen Orange bu 77 661 51 86.